Weesu di soññ ci ñu toll nii ne loolu Olof di wax dañ naan mbir yàkkamte la. Gannaaw ba ñu bala ñoo sori nag, dañuy wax ci kàddu daayira Suuna Abada bi nga xam ne moo seqoon liggéey bi nga xam ne ci lañ toog nii, waaye ñu seq ko suñu mbokk taalibe yi nga xam ne dafa am lu ñu boolewaat, mooy Suuna Abada. Ñaari jëmm yoo xam ne du ñoo ñaar, kenn lañu woon, muy Baay Sëriñ Mor Sarr ak Sëriñ Maam Cheikh Adama Sarr, nga xam ne lu waaye gàtt gàtt xam-xam wala gàtt gàtt gis-gis xam nga seen diggante ni mu taxawee ci loolu. Duñ ñoom ñaar benn yoon, kenn lañu woon ba Yàlla dogal kii kilifa gi Yàlla dogal jiitu ji di Baay Sëriñ Adama Sarr, di ko ñaanal suñu borom dolli ko njéggal ak yërmande ak njabootu Sëriñ Mbàkke yëpp. Di jaajëfal Sëriñ Ndiasse mi nga xam ne moo fi toogal waa kër Baay Sëriñ Adama Sarr, di jàmbaar joo xam ne dañoo bokk ay gis-gis, moo tax Yàlla boole ñu. Suñu sang nii lépp lu ñu daan def dañ ko daan fekk ba ci daayira Sëriñ Maam Cheikh bi pour mu yëkkati suñ ko ci boole ko bu baax a baax a baax. Lii nag kàddu lay doon, kàddu daayira bi, maanaam màggal gi nga xam ne ci la ñu nekk nii nag moo sabab jotaay bi, mooy màggalu Daaru Xudoos. Yàlla dogal nag ñu daan ko màggal at yi weesu yëpp, waaye bu ñu demee ba mu yàgg am xel yu rafet yoo xam ne xelal nañu ne mbir mi nañ ko war a yaatal, ndax lii du ñoom kese ñoo ko moom. Màggal ku ne xam na ne Daaru Xudoos la ñuy wax, rawatina Daaru Xudoos. Màggal Daaru Xudoos Yàlla defal ñu tawfeex ñu am kër goo xam ne mën nañ ko màggale fii. Kon buñ ci eggee rek war nañoo woo mboolem xeeti xeet ñu jàpp ci liggéey bi. Ñoom ñu rafetlu ko lool, waaye dañuy di tudd ay ñaar ñoo xam ne dañoo bokkaat ci biir liggéey bi, mooy suñu sëriñ, suñu xarit, suñu baay, suñu lépp, mooy Baye Galas Sarr mu Baye Sëriñ Adama Sarr. Def lu rafet a rafet loo xamante ne bii xaaruma ci moom sax, ndax ñun ñaan rek lañ doon sàkk ci moom, waaye du loo xam ne dañ daan ko jàpp la. Taalibe mi nga xam ne loolu rek lañ mënul moo tax mu yëkkati addi yu am solo, yëkkati ko, defuñu dara lu may yëkkati ko teg ko suñu loxoy xeebu yi, ñu ne lii de ñoo ko jàpp ci bis bi, waaye li ci des lépp ci loxo ñoom lañ koy def, muy loo rafet bu baax a baax. Waaye loolu lépp li ñu ci ñor mooy def bi mu ko def acte la boo xam ne day woo mbokk taalibe ci ak bennoo. Kon ku nekk xam ne Suuna Abada ñun ñaar jenn la, maanaam baat yi ñuy dégg ñu naan daayira diw, daayira diw, daayira diw, loolu lu mënta ñàkk wax rek la, waaye bu fekkee dem nañ ba ci jëf benn rek lay doon, mooy Suuna Abada lañ bokk. Kon daayira Maam Cheikh bu ko nit déggee bu mu la déranger, daayira Baay Sëriñ Ndiaye bu ko nit déggee bu mu la déranger, au contraire dalaa war a sax soññ. Bu fekkoon ne kenn ku nekk def na ni ñu def rek, liggéey bi day yomb, day woyof. Kon ñu soññ ñëpp ñu góorgóorlaat jàpp ci liggéey bu baax a baax, xam ne lii rek lañ fi dese, bu ñu mujj ci sëñ bi ñëw ñu jëpp ñu dafa xaw a xat, dañuy ubbi suñu kàddu rek di siyaare, di sant, di wax di siyaare mbokk taalibe yi, waaye lépp nañ ko def ci turu sëñ Modou Diop mi nga xam ne mooy président daayira Sëñ Adama Sarr mooy sëñ Maam Cheikh Sarr muy daayira Suuna Abada. Kon daal ñoo ngi ci foofu ñu gàttal foofu, ndax wax dëgg Yàlla wax dañ ko mënewul, waaye bëgg nañoo wax lu jëm ci turu daayira bi, bëgg nañoo jeex. Kon dañuy jox suñu rakk, suñu mbokkum taalibe suñu Ndiasse, bu ko defee rek mu indi kàddu yi soññe yi ak ay tegal yeneen daal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di delloo nuyu, di leen siyaare, di am kontaan ak mbégte ci bis bii nga xam ne moom lañ taxaw tey, ci bisu màggalu Daaru Xuddoos, di ci taxaw ci ndigalul sëñ Maam Cheikh Ndiaye ak sëñ Maam Cheikh Diop ak sëñ Sang moom mi nga xam ne ak membre yi nga xam ne ñoo nekk ci bitti, ñu ànd ko ñoom ci taxawaayu guddi màggalu Daaru Xuddoos, ci taxawaayu nag kër sëñ Fallou Sarr, ci taxawaayu sëñ Maam Cheikh Sarr ak jëmmi sëñ Galas Sarr mi nga xam ne tey jii ñëwu fi, waaye ay rakkam ak i sëtam ñëpp a ngi ci daa ci kër gi. Ñu rafetlu tamit nag jataay bii nga xam ne tey jii moom ñoo fi taxawee, di ci amul kontaan ak mbégte, di ñaan ci sunu borom bi subhaanahu wa taala lii nga xam ne tey moom lañ sumb ànd ko ak suñuy rak ak suñuy mag ak suñuy kilifa, ñu ñaan suñu borom bi may ñu ci kàttan ak man-man ak pas-pas ñu àggale ko noonu ko bëggee, booloo yëkkatandoo tey dóorandoo, ndax ñun kat ay taalibe la te loolu rek moo ñu yor. Xëy na fekk nañ fi suñuy mag, fekk fi suñuy rak, waaye suñ Maam Cheikh mii de dañoo jël uuf ñu ñun ñëpp nag. Boo ko déggee ñu ne taalibe sëñ Maam Cheikh, taalibe Baye Sëñ Sarr, taalibe Baye Sëñ Mbàkke Sarr, ñëpp benn taalibe la, ñaari taalibe amul de.
Waaye nag kenn ku nekk dafa am ci foo jot, waaye lépp benn daayira la. Boo déggee ñu ne daayira nag, fédération moo ko lal. Fédération nag mooy bis bii nga xam ne tey jii ñu taxaw ko muy bisu Sëñ Fallou Sarr. Ñun ñëpp ñu ànd liggéey ndax jëmmi borom bis bi ak Sëñ Fallou Sarr mi nga xam ne moo tax ñu taxaw ci liggéey bi. Di ci amul mbégte, di ci amul kontaan, te xam ne nag luñ ci def xeeb nañ ko. Am nañ yéene kenn si ñun ñu fi nekk tey jii ñu mën koo amoon pas-pas bi, man koo defal suñu bopp ñun yépp. Waaye nag xëy na kàttan bi ak man bi mi ngi fi, mais am-am bi ëpp fa. Waaye nag ñi ngi koy ñaan di ko sàkku ci bis bi. Képp koo xam ne teew nga fi, ñi ngi la koy ñaanal di ko sàkku ci suñu kilifa yu baax yii, sëñ Maam Cheikh Sarr fii nga xam ne mooy xalifa sëñ Fallou Sarr tey, ñu ngi koy ñaanal moom mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Taalibe yëpp ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi lool ànd ko. Sëñ Kala Sarr mi nga xam ne tey jii man mii ma taxaw fii di wax mooy suñu kilifa, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi ak i sëtam ak i rakkam tamit nag. Di ñaan bu baax nag, di am kontaan, di ñaanal taalibe yëpp. Tey ci bis bi ñu ci yegg delluwaatee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, kenn rek mën a taxaw tey jaayante bis bi def la ca war. Yàlla am na ko te mën na ko, te ay jaam dong la koy jox. Ñu nit ay jaamam lan di ko sàkku te di ko ñaan, di ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala ci guddi màggalu Daaru Xudoos gi, Yàlla ñu Yàlla dolli xéewal, Yàlla ñu yokk suturaal ñu, kàttanal ñu àndandoo tey xàccandoo am ci mbégteeg Sëñ Tuubaa. Loolu rek lañ ciy ñaan. Kon nag ñu ngi sant di leen gërëm suñu mbokki taalibe yëpp, incha Allah.
Fallou Sarr, Sëriñ Maam Cheikh Ibrahima Sarr di xalifa Sëriñ Fallou Sarr, di xalifa Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, nekk ci bopp bi, yilif mboolem kër Sëriñ Fallou Sarr yëpp, yilif mboolem ëttub Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye yëpp. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér, waaye di ñaanal suñu sang bu tedd bi Sëriñ Maam Cheikh mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal mboolem njabootam Sëriñ Maam Cheikh bi yëpp, njabootu Sëriñ Maam Cheikh, mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, kenn génn ci. Ñu ngi leen di ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Di sant bu baax a baax a baax rakk sëñ Maam Cheikh Ibrahima Sarr yi nga xam ne ñoo bokk fédération bi, bokk kër sëñ Fallou Sarr. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci bennoo bi nga xam ne def nañ ko, ndax ñun amuñu lu dul Cheikh Ibrahima Sarr. Ñun ñëpp benn taalibe lañ fi nekk, comme ni ko sëñ Baaxe wax, sëñ Maam Cheikh wax noonu, noonu lañ koy waxee. Du ñaari taalibe, benn taalibe moo fi am, mooy waa kër sëñ Fallou Sarr. Ñu bokk Màggalu Daaru Xudoos, ñu bokk Màggalu Daaru Xudoos, Màggalu Daaru Xudoos ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon ñun ñëpp ñoo ci war àndandoo nekk benn. Ñu ngi ci woo mbokk taalibe yëpp, bennoo gi la sëriñ bi bëgg. Moo taxit ñun ñii taxaw ñii ñëpp, Ndiassane ñuy représenté fi waa Kër Baye Sëriñ, waaye nag ñu représenté fi mboolem njabootu Sëriñ Fallou Sarr ñëpp lañ représenté taxaw fi di woo mag ndaw xale yi yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko te di ko yaatal te am ci ndigalu suñu kilifa yi, di topp ndigal bàyyi tere. Kon ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, xam ne bennoo gi rafetoon na, tey la gën a rafet, tey jii la gën a rafet, ndax màggal gi boo gisee ni mu demee, xam ne woo taalibe bii, xamoo benn taalibe Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, ñun ñëpp ñu tënku ci loolu. Kon ñun nanu booloo nekk benn, joxante loxo, bokk ndey bokk baay, xam ne ñoo bokk benn jubluwaay boo xam ne fii ba àjjana fa lañ jëm. Waaw, kon nag nañu woo, ñu ngi woo ñëpp daal, ñu ngi woo ñëpp. Xam ne li ma waxoon, li ma waroon wax lépp, mënu ma koo wax lépp ndax jëwriñ yi jaar nañ ci ba pare. Xanaa soññee la rek, xam ne lii rafet, dara gënu koo rafet ak Sëriñ Tuubaa, dara gënu ko rafet lii. Waaw, kon ñu ngi woo ñëpp, ñu fas yéene nekk benn, te su lii jàllee, kenn ku ne ci ñun nekk jëwriñ ji fa nga nekk, di boole nit ñi, di leen woo, di leen bennale ngir ëllëg bu ñu amee beneen programme, ñun ñëpp ñu jàpp ne moo gën a am doole. Kon ñoo ngi woo ñëpp, ñu ngi woo ñëpp ci jëmm ju xeebu yi nga xam ne ndongo yi rek laa. Maa ngi woo ñëpp, di woo ndaw ñi, rawatina ndaw ñi nag, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax, ñu jàpp ci liggéey bi, xam ne maanaam liggéey bi Moom lañu am, kër gi rek lañu am, amuñu feneen. Bu Cheikh Ibrahima Sarr séddalewul, ñun amuñu sa xool, amuñu sa gis. Cheikh Ibrahima Sarr cër bi mu am moom lañ ci bëgg a sédd, bokk mbokki taalibe bi yëpp. Kon ñu ngi woo ñëpp, di jégalu bu baax, di santaat ñëpp, xam ne lépp rafet na. Di ñaan suñu sang yu baax baax yàgg fi,